Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi doon tucc tucc Amadou Ba démb ca Parcelles Assainies mooy li Vox Populi xëyee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Ci biir fief bu premier ministre Amadou Ba fa la Ousmane Sonko demoon démb. Maire Parcelles Assainies la seeti woon, waaye la ñu fa nemmeeku, Vox Populi nee nañu moo di ab règlement de compte ci diggante ñaari collègues yu newoon ci impôt. Kàddu Ousmane Sonko ci yéenekaay bi muy wax ne Amadou Ba, ku koy xam rek maa la ko gën a xam, ab ragal dëgg la, ab buqat pire la. Nee na force restera à la loi. Loolee mu wax bu doon dëgg ci moom la, Ousmane Sonko nee na tey jii kon Amadou Ba ma nga ca kanamu yoon di leeral ak lijjanti milliards yu bari yi mu toogaale fan la ko jële. Ousmane Sonko ne ci Sénégal rek ngay gis ko warata wax bu nuppi di ubbi gémmiñam. Lise ko nañu Ousmane Sonko tontu na Amadou Ba, mbii fa foore na ko démb ca Parcelles Assainies ba xolam sedd. L'info bind ne Sonko dox na ci kaw Amadou Ba. Ousmane Sonko nee na dégg naa benn homme politique bu dëkk fii ci Parcelles Assainies ñu naan ko Amadou Ba, muy am am lu fit ak a yëkkati dënn, waaye li ma leen bëgg a xamal mooy ci àdduna amul ku ci gën a buqat Amadou Ba, te lu ma leen wax ci moom rek jël leen ko takk téere, ndax ni ma ko xamee kenn xamee wu ne ko. L'info ne ñu njiital parti Pastef bi di Ousmane Sonko wax na it ne meeting bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def keroog dimanche ci Pikine, nit ña fa demoon demuñu fa woon ci seen coobare bopp, dañu leen a jox xaalis fay leen ngir ñu ñëw feesal meeting ba. Plainte yu bari yi gàlle ci ndoddam moom Ousmane Sonko, Walf Quotidien moom la xëy. Li mu ci gis moo di yoon wu ñu xutti bëgg caa jaare ngir liquider borom Pastef les Patriotes. Le Républicain di Macky Sall, président de la République, mu nga jëm ca Kees. Le Témoigné nañu tey ji la fay dem, fa lay nekk ba samedi. Tournée économique yi muy def ci réew mi moo ko yóbbu ca benn dëkk ñaari gaar, mu di dëkk boobu yéenekaay bi gis na ne moom Macky Sall néew na fa doole lool ci wàllu politique, te la mu fa investir ci xaalis ci wàllu infrastructure kenn xamul nu mu toll. 448 milliards yi mu ne woon moom la ñu fay def ca conseil des ministres décentralisé ba woon 2014, président Macky Sall romb na ko di wéy, investir na ca Thiès ci ay infrastructure 542 milliards yu tojul dërëm. Moo waral yéenekaay bi gis ne ci ay réalisation ci la Macky Sall bëgg a jaare ngir jotaat ca Kees. Sud Quotidien nañu conseil des ministres décentralisé gi muy def moom président de la République ci diwaanu Kees, mi ngi koy def ci jamono joo xam ne at rek moo dox ci suñu diggante ak élection présidentielle yu 2024 yi. Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck, njiital Conseil économique, social ak environnemental, Sud gis na ne moom la Macky Sall di testé ji. Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall ma nga ca chantier Kees yi, nganam ga ca Kees ci diggante ay inauguration ak i lancement de travaux ci la koy tënk. Ñi ñu tënk ci rapport bi Cour des comptes def ci xaalis bu fond force Covid 19 bi di leen tuumal ak njuuj njaaje ko jalgati, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne am na ci ay ministre yoo xam ne ñi ngi ci danger. Li tax moom L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Tribune xëy ñu ci dolli ne ci ministre yi Cour des comptes tudd ci jalgati, am na ci ñoom ñoo xam ne pare nañu ngir rembourser ngir bañ ku leen yóbbu ci kaso bi baa ku leen xañ seeni droit civil. Am na it ay dage yoo xam ne Tribune nee nañu fa suñu yéenee toog di seetaan ñu leen di sànk. Source waa nañu rapport Cour des comptes bi ci xaalisu fond force Covid 19 bi moo génn, waaye rapport yi waa Cour des comptes def ci gestion publique 2018, 2019 ak 2020, yéenekaay bi nee nañu rapport yooyu buukale nañu ko, te bés bu ñu génnee ñu bàyyi àdduna. Àdduna bi yépp yëgoon nañu coow li amoon diggante président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb ak footballkatu Sénégal ba woon di Ferdinand Coly. La Tribune nañu ñoom ñaar seen coow li bërki démb lañ leen doon àttee ci séance correctionnelle ci tribunal grande instance bu Mbour, waaye lu yéeme moo am ci audience ba ne Mamadou Niang ne woon moom it ab footballkatu Sénégal moo wax ay révélation yu seetal Saliou Samb ci li ko Ferdinand Coly di toppee. Mamadou Niang dane escroquerie gi Ferdinand Coly di toppee Saliou Samb, escroquerie amu ci. Nee na jaay ne leen ay part ci benn session te xaalis boobee toll ci 500 000 euros, Saliou Samb moo ko moom. Moom Mamadou Niang dolli na ci ne bi ñu def cession des parts bi, Ferdinand Coly yorul woon liquide, Saliou Samb ci la ko joxe ay part gratuitement. Mu ne Ferdinand Coly warutoon a yegg ci di porter plainte Saliou Samb ndax amul lu mu ko mën a toppee. Topp leen ma ñu dem ci L'Observateur. Weer ci tey ci bi accident bu mitti bi amee woon ci 6 kilo ga ca Kaffrine, yéenekaay bi nañu bu weesoo 40 doomi aadama ak juróom yi ci ñàkk seen bakkan, ñi muccoon ci accident ba donte mucc nañu ba léegi accident ba bàyyiwu leen. Kenn ci ñoom di ay daja mi ngi wax ci L'Observateur ne li muy dund jamono ji dee ko gën a sedd. Thierno Diallo moom nee na leen ragal a daje ak ay oto moo tax ñemeetuta circuler ci mbeddi ville yi. Ci ñi jëlee woon ay gaañu-gaañu ci accident bu 6 kilo bi ba ñu hospitalisé leen, L'Observateur nee nañu am na keneen ku ca faatu àjjuma ji ñu génn.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi RFM. Président Macky Sall ganuk diwaanu Thiès li ko dalee tey ji ngoon, nganuk 4 ci ay fan, dina ci bokk conseil présidentiel ak conseil des ministres décentralisé. Àndoon nañ ci xibaar rek Cheikh Anta Diop ci waa chemin de fer ak yaakaar gi nu am ci ngan gi waa Thiès na ko noonu, ak it monsieur le gouverneur bu diwaan ga Alioune Badara Mbengue ci jumtukaay yi nga xamante ni ak liggéey yu am solo mu gis ne 2014 ak léegi ca conseil des ministres décentralisé ba fa woon lanu fa diggee woon ci Liggéey def nañu ko tees soppite am na ca. Ousmane Sonko moom, mitingu Benno Bokk Yaakaar ba woon dimanche ci Pikine, daf ko jàppee caaxaan. Ci Parcelles Assainies la ko xamle jamono doon seeti foofe kii di maire ba gox ba. Daal dina fay dal ci kaw premier ministre Amadou Ba. Dem na ba jàpp ni ragal la ci wàllu doxalin ginnaaw moom Amadou Ba bu mu génnee keroog ci mitingu dimanche ba xamle ni lenn li dootuñu ko nangu Sénégal. Ñaari lakk yu métti ca tableau ferraille Yaraax fi ci Ndakaaru, am na ca bakkan bu rot, lu bari ci matériel yàqu ba fii xamuñu lu waral jéye ji. Jéye jeneen ca Syrie ak Turquie, ñaari réew yooyu suuf si yëngu-yëngu yu métti ba daanaka bilan bi diis lool, 8000 doomu aadama yu faatu yu tegal 500 wala lu ko ëpp. Ñeenti doomu Sénégal yu nekkoon ci xat-xat nag moom, ci xibaar mujj nañ leen wàllu taxawu. Àndoon nañ ceeg son excellence ambassadeur Sénégal ci Turquie, général Cheikh Gueye, mi xamle ci wet geneen ni taxawal nañu kuréel goo xamante ni taxawu doomu Sénégal yi rek ko tax a jóg, di cellule de crise fu nu ko soxlaa taxaw gi ak jamono yu nu. Tableau ferraille ca Yaraax, benn lakk wala ñaar sax, ñaari lakk yu métti démb, am na ca bakkan bu rot ci xibaar ak lu bari ci matériel yàqu ba fi xamul nag lu waral lakk gi. Leerali soxna Salamata Ousmane Diallo.
Xëy na lii la Yàlla dogaloon daal ci man, waaye metti na nag. Aw ma buntu kër, aw ma fu ma jaar.
Baat bi di lox, rongoñ di tuuru. Matilum moom kër baraak bi nga xamante ne si ni moom moo lakk ba jeex tàkk, ba tax ndaw si di Maymuna Gueye daal di ci ñàkk bakkanam. Matilum di wax ni xamul fan la bi lay lakk daal di jógee.
Dañ maa fëgg daal ne ma sa kër a ngi jeex. Ma daw ba ca mbedd ba, ba yàgg ma dëpp di seet samay doom ak samay sët. Sama rakk bi ne ma ñëpp génn nañ. Nekkate boobu sama benn locataire des na ci biir.
Lakk bi xamuleen lan moo ko indi?
Wax dëgg Yàlla xamalu ko indi.
Mu nekkoon lu jafe loolu ngir sapeur pompier yi daal di dugg ci barab bi, bu ñu sukkandikoo ci Matilum ba tey.
Dañ aw rek ci kaw kaaw bi lañ jaar parce que fii amul yoon nag. Bi jaar ci kaw terrasse sànni raakol bi. Bi ñu fayee ba kii daal lañu xool ne am na ku décédé.
Lu ko soriwul dara, ay pneu yu ñu tegle ci ginnaaw benn bâtiment trois étages moom moo daal di lakk. Medoune Diouf, témoin.
Lakk-lakk bi daal dañoo jékki-jékki rek ba gis ko saxaar si dem ci kaw di jëbbi. Bi sapeur ñëwee boo xaw a fay lakk gi lañ xam ne ay pneu la ñuy jal ci ginnaaw immeuble bi nii. Pneu yooyu nag ñoo tàkk. La tax pneu yi tàkk nag, on l'ignore, xamaguñu ko.
Omar Silla dëkk ci troisième étage ci boobu lekk immeuble, li ni mel ci ginnaawam la daal di xewee. Mu ngi ñuy wax lam ci jot a ñàkk.
Man bi muy tàkk fekk ma fi ko, dama liggéey woon, sama toos moo fi nekkoon. Après moo wane ma kër gi mu ngi tàkk. Bi mu ñëwee fekk na chambre bi lépp tàkk na.
La nga yàqule?
Bon, matériel yi newoon ci biir yëpp yàqu, matelas beeg ventilo yeeg rajo yeeg newoon ci biir yëpp tàkk na.
Te Yaraax, tableau ferraille, ñaari lakk ñoom ñoo ci daal di am ci bésub tey bile. Sapeur pompier yi daal di def lu ëpp benn waxtu ngir daal di mën a fay li nga xam ni moom moo di xal yi. Li sabab lakk-lakk yooyu nag ba tey jilee kenn xamagul lan la. Gendarmerie daal dina caa ubbi aw l'enquête. Salamata Ousmane Diallo, Yaraax, ngir rajo Futurs Médias.
Salamata, jërëjëf. Ba tey ci xibaar yu tiis yi, bokk na ci suuf sa yëngu ca Turquie jàpp Syrie. Am na ca ci xibaar ñeenti doomu Sénégal yu ca nekkoon ci ay xat-xat, waaye mujj nañ leen taxawu, sowe leen ñoom ñeenti doomu Sénégal yooyu. Waaye it am na ca bakkan yu bare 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 yu rot ca suuf soosé yëngu ca Turquie ak Syrie, 8000 yu tegal 500. Lu jëm ci doomu Sénégal yi nag, ambassadeur ba fa toogal sunum réew ca Turquie, général Cheikh Gueye, xam leen ni taxawal nañ ab cellule de crise. Mbootaay la gu la ko tax a jóg rek mooy di taxawu doomu Sénégal ak fu mu nekkee ak it fu mu ko soxlaa. Dañuy déglu son excellence l'ambassadeur bu Sénégal ca Turquie, général Cheikh Gueye, ci micro sunuy naatango yu TFM.
Bi xew-xew yi amee ba léegi nag, fii ci ambassade bi dañoo jël benn ay nit ñoo xam ne duñu leen teg pour ñu topp xew-xew bi, di xam lan moo ci xew ak nan la demee. Bi ko defee, xool nañ ne ci dëkk yépp ñu nekk laajte nañ fa. Biñ laajtee ba pare daal, ñaari dëkk lañ xam ne gisagoon nañ fa ñeenti sénégalais yoo xam ne ay étudiants la. Dëkk bu njëkk bi mooy Kahramanmaraş, am nañ fa ñaari étudiants. Beneen dëkk bi ci tegu mooy Diyarbakır. Ñi ñoom ñeent ñëpp ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi ci seen jàmm. Ba mu xewee ba léegi itam, waa ambassade day waxtaan ak ñoom pour dalal seen xel, pour xam ne ñoo ngi seen wet. Ñaar ñi nga xam ne ñoo laa ñu ko wax ñu nekk Kahramanmaraş, ñi ngi jóge foofu, ñi ngi leen di indi fii ci Ankara. Ñeneen ñaar yi ñi ngi préparé wu aussi pour ñu indi leen fii ci Ankara wala ñu yóbbu leen fële ci Istanbul. Waaye ñoom ñeent ñëpp, ni ma leen ko waxee, tey rek lañ mujj waxtaan ak ñoom. Ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñu ngi seen jàmm. War nañu sant Yàlla bu baax a baax. Bi mu xewee aussi, madame le ministre Aïssata Tall Sall, mooy ministre affaires étrangères ak sénégalais yi nekk ci diaspora bi, woo nañu, jox ñu ay recommandations ci ñu mën a jël lépp loo xam ne matuwaay bu nekk ñu war a jël pour que suñu compatriotes yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci dëkk yi ma leen wax, Ñu toppatoo leen.
Mu nekkoon son excellence monsieur l'ambassadeur Cheikh Gueye ca Turquie, toogal fa Sénégal, doon ñu wax yi xibaar ci doomu Sénégal yëpp. Jamono yi borom bi def na jàmm ba kenn ñàkku ca bakkanam, ñeent yi ca nekkoon ci xat-xat sax taxaw nañu leen ca it taxawal nañu mbootaay gu taxaw di cellule de crise ngir taxaw sénégalais yëpp ca Turquie. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Diwaanu Thiès di am gan gu mag ngoon, mooy njiitu réew mi président Sall. Ci ngan gi bokk na ca conseil des ministres décentralisé, conseil interministériel, waaye it lu jëm ci wàllug dekkilaat chemin de fer ba faak yeneen ci yëngu. Laata kon ngan gi bu ngoonee, dañuy ànd ak Cheikh Anta Diop ak waxtaan wi dox diggam ak maire ab Thiès, wala bokk gouverneur bi ngeen baal ma, monsieur Alioune Badara Mbengue, di defal Cheikh Anta li nga xamante ni mooy xayma ak conseil décentralisé gëwoon ca Thiès 2014, ca yooyu jamono 448 milliards yu ñu jagleloon diwaan ga ak lanu fa def nguuru Sénégal ci jumtukaay. Monsieur le gouverneur Alioune Badara Mbengue ak Cheikh Anta Diop.
Xam nga 2014 président na fi benn conseil des ministres délocalisé, mu amoon benn enveloppe bu nga xam ne jagleeloon na ko région Thiès, mu tolloon ci 447 milliards. Boobaak léegi mën na 8 at. Dafay ñëwaat pour xool loolu mu leen waxoon noonu, nan lañ ko doxalee ci terrain bi, mu échanger ci ak population yi. Conseil de présidentiel bi nga xam ne war na ko def alxemes fii ci gouvernance bi. Léegi liñ ci mën a remarquer rek mooy loolu këtt na jonn moom kenn du ko jeex. Boo xoolee région bi, boo jógee Dakar di dugg ci région bi wala nga romb région bi di jëm ci yeneen région yi, da nga sentir bu baax changement bi am depuis 2014 ba léegi. Da ngay romb ay route yu rafet a rafet rafet, romb autoroute bi. Sa droite boo xoolee da nga gis AIBD ni ma gën a yànjee. Boo xoolee da nga gis yeneen réalisation yu nga xam ne nii mi ngi feeñ. Loolu ci wàllu yoon yi la. Ci wàllu mbay mi da ngay sentir bu baax zone ñaay bi ni mu gën a développé ak mbay mi ni mu ci gën a jëmee kanam. Boo xoolee ci wàllu càmm gi da ngay remarqué xeeti càmmin càmm bu nga xam ne dugal nañ ko fi, mu nekk élevage intensif et moderne, da nga koy sentir. Boo ñëwee ci affaire napp gi da ngay sentir bu baax rôle bi nga xam ne nii Thiès mi ngi koy joué.
Gouverneur bu Thiès Alioune Badara Mbengue, njiitu réew mi ni nu ko waxee, ñu koy xaar ci Thiès tey ci ngoon ngir lancement liggéey yu jëm ci dekkilaat lii di chemin de fer bi di saxaar ak raay bi ci kaw conseil interministériel bu nu fay amal. Loolee nag waa Thiès rafetlu ko, cheminots yi rawatina, doonte am nanu naatable ci dekkilaatu chemin de fer. Reportage ca Thiès ak Cheikh Anta Diop.
Ñuy xaarandi njiitu réew mi Macky Sall muy dëkk fii ci Thiès, fas yéene naa dem ci gaarab Thiès ngir joxe signal bi ngir ñu mën a door liggéey ngir suqali raay. Yenn ci ay cheminots yu dem retraite ak ñi nga xamante ne jamono yi ñu ngi ci kër ak saxaar gi di fa liggéey, ñoom ñëpp de nee nañu mbégte lañ ci am te ñi ngi xaar di njiitu réew mi wax mu nekk dëgg. Papa Ndiaye daan liggéey ci kër saxaar gi ak Samba Fall mi nekk tey jii de secrétaire général bu SATRAI, syndicat des travailleurs du rail.
Léegi chemin de fer ci boppam tey jii ku ko dundal, ñun dañ la jàppale nga dundal chemin de fer, parce que ñun chemin de fer daf ñu intéressé. Mais ndaw ñi ñàkk xëy yi yëpp, suñu relancé woon chemin de fer, lu ci bëri dana réglé wu, parce que chemin de fer, y a combien de services? Y a la voie, y a l'exploitation ak beaucoup de choses. Fi mu toll tali yeeg consort googu yooyu yëpp, su transport ferroviaire amoon, ndax problème dana amati? Dootul am.
Bii nag mooy dernière cartouche. Moom bis mu ne day relancer, ñu koy yaakaar te duñ gis dara. Tey nag bu ne.
Man fi mu ne nii xaw ma woon sax dinaa fekk lii. Amul kenn ci yéen koo xam ne jox nañ ko 50 francs. Barki démb dem nañu fay ay nit, ñii 2000, ñii 5000. Yéen ñëpp gisandoo ngeen xale yi nee nañu ñun Sonko la ñu àndal.
Ci bile meeting bi Ousmane Sonko tudd nag premier ministre Amadou Ba, daal dina wax ne nguur gi du bàyyi kenn muy def lu ko neex. Tontuk Ousmane Sonko forox la def.
Waaye li am solo ci daje boobu, am na benn homme politique bu dëkk fii Parcelle, nee na homme politique boobu nee na léegi dafa am fit. Kooku maa ko xam, man maa ko xam. Ku gën a buqat kooku ci àdduna amul. Nee na force restera à la loi. Gis nga, si force devait rester à la loi, moom tey mi ngi taxaw ci kanamu yoon di layoo fu mu jëlee ay milliards. Sénégal ñu warul wax rek ñooy wax. Tappale bi tax na bu ko amuloon fit, ku waroon wax tey moom mooy wax. Ki dem barki démb ñu ne mooy premier ministre, naan ñun lay menacé, ñëw na fii Parcelle 5 weer ci gannaaw, xëpp fi xaalis bu dul jeex. Fan la mujjee? Dóor nañ ko dóor yu métti.
Ci jàpp bi ñuy jàpp militangam yi, Ousmane Sonko ne na fi yam.
Ndax pare ngeen? Keroog dama wax Kër Massar, maye leen gat sa gat sa. Mbir mi jeex na de. Te fiñ koy dooree mooy après meeting de Mbacké bi. Te Mbacké dina xumb de. Kenn lañ dul jox xaalis bi mu dem fa. Duñu seen moroom lañu yem.
Waaye bu soobee Yàlla, après meeting Mbacké bi la ñuy lancé mooy manifestation nationale et internationale. Commune bu nekk ci Ndakaaru na def manifestation. Xam ngeen pour lan? Pour ñii ñuy jàpp bis bu nekk. Bu dee Macky Sall jàmm la bëgg, dina am jàmm ci réew mi. Bu dee safaan bi la bëgg, na xam ni réew mi moomu ko donn ko ci ay.
Ousmane Sonko dafa demoon def tukkib nemmeeku maire bu Parcelles Assainies Jamil Sagna. Maire commune bu Parcelles nag jëlul kaddu, waaye daal xamle na ne kontaan na lool ci bile visite bi nga xamante ni leaderam bi def na ko ko.
Jërëjëf Omar. Meetingu Pastef boobee ca Mbàkke, meeting beneen foofee ca Mbàkke it di responsable APR bi di Serigne Modou Bara Dolly Mbàkke bi dugal moom it càkkutee fak am ci autorisation moo waral ñaaw njort gi ci ndaje yu ni mel foofee ca googeeg diwaan. Moom responsable APR bi Serigne Modou Bara Dolly Mbàkke wooteem ndaje di ñaawlu bokk na ci mu ne ñàkk worma ak teggin gi ñenn ñi jëmee ci kilifa diine yi. Loole it ma nga cay dànkaafu ñenn ñi faaw mu dakk. Dañu koy déglu Serigne Modou Bara Dolly Mbacké ak Pape Balla Guèye.
Ñu préparé màggalu Sëñ Fallou gi, moom mu wàññi ko ñëw ci dëkk bi ne dafay mitin ci du wëy ci ndigal. Bu ñëwee du mosoo gis benn image biir barabu Sëñ Tuubaa. Bu ñëwee ci dëkk bi it wàññi ko moom ci jëmmi boppam, bañ na ko ba ñu fi nekkal lan la ñuy wax mooy suñ màggal gi. Léegi nag bu demee ba mitin ñu naan suñ màggal gi nag, ñun war na noo jëgaat taxaw xoolaat suñ bopp, rawatina nag ñun doomi soxna yëpp sax teg ci, ndax am na ci loo xam ne it ñun sëriñ si ñoo ko war a garder, parce que ëllëg héritage boobu ci suñu loxo lay mujj. Waaye suñ kilifa yi nga xam ne amuñu lu du ñoom, ñu leen di attaqué guddi ak bëccëg, ci gëm naa ne ñoom seeni pexe bu joyee benn sëriñ duutu joxe ndigal wala kenn duutu yaakaar ab sëriñ. Loolu nag dana def face à face. Meeting bii nag fas yéen nañ ko def, engagé nan jàpp ne liñ jàpp mooy yoon, autorité bi dana def liñ war a def, ndax luwaa moom ñëpp la fi nekkal. Dafa am yoo xam ne njëkkuñu déposé, ñun ñi ngi am nañ information yëpp. Li wér ki wóor mooy autorité bi dana atte ke la muy atte. Bu atte, ñun suñu jëmi boppam danañ jël suñu engagement, ndax nag trop c'est trop. Ca nit ki boo ne ko duma la topp, fa ngeen jëm sori na. Ñun nag ay sëriñ leen duñ mën a tudd ci yenn baat yi muy wax, waaye nag dana saf sàpp de, parce que la muy safee sàpp mooy am na ci loo xam ne kon ñun duutuñu ko nangu, duñ wàññiku di liggéey réew mi, engagé wu ci anam bu ne président Macky Sall taxawu Sénégal di ko liggéey, ay nit taxaw di leen menacer ak di leen accuser ak di leen dëkkale ci yenn yooyu. Nag jot na ñu def face à face ak lu mel noonu.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Dañu koy dal di door rek wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations mu jagleel le moins de 20 ans yi. Sénégal ma nga ca yëf yi nag, danañ ko daal di door ci weer wi ñu dëgmal foofule ca Égypte. Si yoon googu nga xamante ne si la ñu gaynde yi ndaw yi daal di ne ñu nga doon amal jogante xaritoo ni ki démb ca stade Lat Dior bu Thiès seen digg ak ñi di waa Zambie. Sénégal nag moo leen daal di daan 1 bal ci dara. Bit bi nag bit bu teel a dugg la ci première minute bi. Ko dugal moo di seen capitaine di Samba Diallo. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ka leen di tàggat di Malick Daf am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Ci contenu bi xale yi joué tey, vraiment wax dëgg Yàlla, bon, peut-être du ma ne c'est parfait, mais je pense que am na lu ci bëri loo xam ne dal na xel. Mais nag tamit football moom, il faut pas se suffire du peu. Lu ñuy wax mooy bul doylu ci lu ndaw. Je pense que ni mun nañu def lu ëpp lu ñu def tey, parce que xam naa équipe bi ma yor, xam naa joueur yi ma yor. Comme ñoom dañoo jógee voyage ñëw démb, moo tax j'ai préféré les mettre en premier mi-temps, joueurs yooyu ñu joué. Moo tax ñu joué premier mi-temps, comme ñoom yàgg nañu joué, moo tax boo xoolee dañu def entame bu baax, maîtriser match bi, maîtriser jeu bi, créer ay occasion. La preuve, si action bien construite, élaborée, ci lañ dugal presque premier but bi quoi. Bi loolu amee après, je pense que am nañu maintes fois peut-être pour dugal deuxième bi, mais après benn moment, je pense que ils ont beaucoup joué beaucoup plus sur la possession du ballon. Puis c'est bon dans la circulation de garder le ballon pour montrer que ñoom am nañu temps, foofu temps mën nañu téye, mën nañu jouer ci kanam. Mais comme on dit, je les comprends, parce que tous ces joueurs là, la plupart des joueurs qui ont joué, comme Samba Diallo, comme Papa Demba, comme Souleymane, ñoom ñëpp dañoo jóge ci voyage démb te amuñu temps sax. On a bien joué, on a gagné, mais aussi il y a des choses encore à corriger, à rectifier. Comme on a des matchs amicaux devant nous, c'est plus important. Après nank-nank on va rectifier le tir et petit à petit, inchallah, on montera en puissance pour faire face à la compétition, inchallah. Neexee Yàlla. Tey ci guddi normalement war nañu tukki, war nañu jël vol rapide dem rallier Casa après Tunis. Bon, le 11 am nañu match amicaux contre Tunisie foofu, le 14 am nañu match amicaux contre Tunisie, deuxième match amicaux contre Tunisie. Après bu ñu paree ci loolu, le 15 ci kattanu Yàlla war nañu jël vol bi dem directement Caire pour jàkkaarloo gars yi, waajal combat yi, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Malick Daf di sélectionneur bu équipe nationale U20 bu Sénégal junj na ko. Sénégal dana amaat itam yeneen ñaari jongante xarito digganteem ak Tunisie. Ci Tunisie lañ ko daal di amal 11 fan ak 14 fan ba tey ci weeru février. Ñu daal di wax ci beneen équipe Sénégal, moo di équipe nationale A bi di équipe championne d'Afrique. Ñoom itam ña ngay waajal lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations 2023 ci Côte d'Ivoire lañ ko nam amal. Ci yoon googu la sax ki nga xam ne moo di sélectionneur bi di Aliou Cissé am na ay kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati gannaaw tournée ba mu doon amal foofu la ca Tambacounda. Ñu déglu ko.
Ko ci micro Abraham Paul Pouy.
Di si sant Yàlla bu baax. CHAN bi li nu mu tudd, le fait que ñu gagné ko tamit, loolu tamit vision la. Mën naa wax ni vision boo xam ne Augustin Senghor, directeur technique bi, et tout l'ensemble de la fédération, ñoom ñoo ko en place. Mën naa wax ni que vision boobu commencé na depuis 2015. Donc je crois que lu am solo pour ñun, c'est que ñuy continuer di liggéey ci état d'esprit bu ñu nekkee nii, entraîneur yëpp bokk te loolu lañ nekk di def nii. Di féliciter Pape vraiment ak équipe am. Waaw, relève bi moom assuré na bu yàgg sax, te loolu tamit nañuy wër. Je crois que expertise u Sénégal tey kenn naatable wu ko. Donc fépp foo dem tey, ay entraîneurs sénégalais ñu ngi fa, Pape Thiaw ngi fa, Omar Dafe ngi fa, Habib Beye ngi fa, Mbaye Leye ngi fi, comment s'appelle, Malick Dafe ngi fi, donc Youssou Dabo. Donc loolu yëpp, je pense que tamit suñu ambition la woon pour que justement Sénégal am tamit benn expertise locale, benn expertise africaine boo xam ne dépassé na frontière yëpp, te ñëpp ñu ngi koy commencé reconnaître.
Ñu dal di wax ci CHAN bi di championnat d'Afrique des nations, ñu jagleel ko équipe nationale locale yi. Sénégal nag moo dal di jël ndam li. Gannaaw ba loolu weesoo nag, ni ki démb CAF di Confédération africaine de football yore wàllu football fii nii ci Afrique daal dina siiwal classement type bi, maanaam 11 joueurs yi. Am na nag doomi Sénégal yi ci nekk, juróom lañu. Bokk na si ñooñu le Pape Sy, moom mi nga xam te moo di meilleur gardien. Latéraux yi moo di Mamadou Sané ak Cheikh Sidibé, milieu terrain Lamine Camara moom itam ma nga ca, ak itam kii di excentré bi di Pape Diallo, moom mi jot a dugal ñaari but ci gile tournoi. Papa Thiaw nag moom moo di meilleur sélectionneur googule équipe type. Algérie itam am na si ay joueurs ku ci mel ni Aymen Mahious di seen meilleur buteur ci gile championnat, daal di gagné, daal di dugal kon bokk juróomi but, ak itam kii di Ayub Abdellaoui Chouaib Kedat, ak ki nga xamante ni moom moo di milieu terrain bi di Oussem Rezik, moom mi nga xamante ni moom la ñu daal di nommé meilleur joueur googule tournoi. Ñu daal di ko jeexale Coupe du monde des clubs ñi koy amal foofu la ca Rabat ca Maroc. Jàppale nag tey jii la ñuy daal di amal ñaareelu demi-finale bi, diggante Real Madrid la ak doomu Égypte yi di waa Al Ahli. Karim Benzema moom du teewe googu la jongante ndax gaañu gaañu bi nga xam ne moo ko daal di tëral. Waaye jàppale nekk ci am ndam ci diggante Real Madrid ak doomu Égypte yooyu li di waa Al Ahli, dana tase ak final ñi di waa Al Hilal bu Arabie Saoudite. Ñoom démb mujj nañ am ndam ci demi-finale bu njëkk ba seen digg ak doomu Brésil yi di waa Flamengo, 3 bal ci 2 la jasal.
Maa ngi lay gërëm, sëñ Cheikh.
Jërëjëf El Hadj.
Di rafetlu cravate bi moom, macha Allah, qualité la. Xam nga sedd bi ñëw na. Xanaa ne yi da ngeen koy fanaanoo.
Waa.
Ndax fajar gi ak làmbatu gi moom du ma.